Kii di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu kon jot na. Xibaar yi digg bëccëg gi la ca gën a fës: Yëmbal, route de Boune, askan wa taxaw ni nañu leen jox néew pa Ndeye Astou Tall, 15 weer lap ci ndoxum mbënd mi samedi ji weesu. 5000 koppari autopsie bi moo ko bàyyi l'hôpital foofa. Ñu mere loolu nguur gi fu ko soriwul dara. Medina Gounass, Waré Sarr joxoñ baaraam njiitu réew mi Macky Sall ni xoolul ñuy dund dëgg-dëgg ci jafe-jafey ndox mi. Nguur googu xëyee ndajam daar daar, bépp jëwrin bu inondation yi soxal teewoon nga ca ministère de l'Intérieur. Bokk ci dogal yu fa tukkee, 640 sapeur pompier yu fas yéene taxaw xeex moomee ndox, waaye it 700 milliards yu ñu fas yéene dugal ci ndox mi 10 at yi ci suñu kanam. Diplômé chômeur yi, ñett ci ñoom xëy nañu teg leen loxo. Ab marche la ñu jàppoon kon suba ci àllarba ji, dañoo demoon nag sensibiliser seen yeneen naataango. Police jàpp na kon ñett ca ñoom, danañu ci dikk ci kanam tuuti. Wax ci wàllu bitim réew, Nigéria, njiital secte bi di Boko Haram, l'armée ba siiwal na ni teg na ko loxo. Ca Égypte ñu jàpp fayit ka ñu jàpp ni moom moo jiite Frères musulmans yi. Tàggat yaram, Afrobasket 2013 ca Côte d'Ivoire tey lay door. Sénégal di amal kon jonganteem bu njëkk, Égypte lay dajeel. Sénégal mooma nekk ci poule bu jafe. Danañu ci dikk ci wàllu jàngat ci kanam tuuti ak suñu gan. Yéene kaay yi la ñu xëyee, Ibou Diouf moo koy faram fàccee ni tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu kon teewaay bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaar yi digg bëccëg gi, nañ leen ko waxee, 15 weer laam samedi ji weesu la lapp ci mbënn mi ca Yëmbal, route de Boune. Ma nga doon wuyoo ci turuk Ndey Daawur Fall. Mooma Ndey Daawur Fall mooma, néewam nag mi ngi ca l'hôpital Aristide Le Dantec. Ay mbokkam ni nañu leen ko jox. Autopsie ba ñu doon def war caa fay 5000 moo ko fi ba foofa ca Yëmbal nag. Ñu mere loolu kilifa yi ndax jàpp nañu ni la leen war defuñu ko. Babacar Tunkara mu fa àndoon ak Yaya Diallo.
Yaa ji dootul gis réewu doomam Ndey Faatu Daawur Fall mi lab ci ndoxu taw yi. Ak xol bu fees lay dellu ci waxtu yi mujj ak doomam jooju.
Daa xëy, yaram bi xaw a tàng. Bi mu tàngee muy jooy, ma am ku ma doon lett, muy jooy di jooy di jooy, ma daal di koy boot, mu yuuxu di yuuxu. Ma ànd ak sama mag ji, ñu àndandoo di yuuxu. Sama mag bi doomam bu góor moo dugg génnee ko, après daal di koy jox xale bu góor bi, ñu yóbbu ko ci hôpital bi.
Gune gi am at ak 3 weer, ci ba muy jéem a fekk ji yaayam lañu jàpp ne ci la daanu ci ndox ma.
Man ñii samay dëkkandoo lañu. Damaa dëkk kër gi ñu dendal. Damaa añ ba pare, tëdd sama néeg, bëgg a toog tuuti, bëgg a gont. Ma dégg yuuxoo woy woy woy, ma daw ñëw, tombeek xale bi daw na dugg ci biir ndox ba génn ko. Léegi ni may ñëw rek fekk ma fi kenn, ma ñëw jël xale bi. Dama ñëw tombeek net xale bi di ko yëkkati fii, parce que fee la daanoo, daw féey ba fële, ba fële fële laa ko jëlee ci kaw xale bi, jël ko, ma daw jël ko daw ak moom, parce que boobu kenn ñëw te dégg naa yuuxoo yi.
Li ci gën a yéeme, néewu xale bi di Ndey ma nga ca l'hôpital ba samedi ba léegi. Li ko waral, 5000 yi ñu war a fay ngir autopsie la ñu amul.
Li am moom am na ba pare, ñu dimbal ma rek ñu jot ko, ñu def li ñuy def benn yoon. Dañoo laaj 25 000 pour autopsie bi, te man aw ma ko, te papaam fan yii yëpp liggéeyul.
Ab mbir bu askanu Buun di ŋàññ.
Bu ñëw xool fii ba bakkan faatu fi, xam nga ne kooku sonn na. Kon kër yële muy joxe, noo ngi koy ñaan mu jox leen ci ngir Yàlla ak yonent bi. Wàllu mbirum inondation bii, su ñëwee fii moom ñii duñ fi fanaan.
Faatu Ndey Daawur Fall bi yokk li mu ñu ñàkk seen bakkan ci mbënn mi. Ci xayma, li war a toll ci 10 ndaw ñoo ci ñàkk seeni bakkan.
Du ñàkk xëy na solution am ak réunion d'urgence, ndajam daar daar mu ñu xëyee, bépp ministère boo xamante ni wàllu mbënd mi soxal na la, yaa nga woon foofa ca kër gi ñu dénk biir réew mi. Am na nag ay dogal yu bari yoo xamante ni tukkee na fa ngir xeex wàllu mbënn moomu. Yii day daal di dugg, yeneen yi ci at yi dem la ñuy teg ndànk-ndànk yëf yi. Pape Demba Sissoko mi ngi ci ligne bi ngir leeral ko. Pape Demba, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Ngoné.
Lan lañ mën a jàpp ci mesure yu tukkee ci rencontre boobu?
Waaw, ci makkaanu jëriñ bi ñu dénk mbir réew mi la, kii di ministre de l'hydraulique muy Oumar Gueye ak ki nga xamante ni moo nekk Khadim Diop, ñi nga xamante moom lañ dénk lépp ci lépp lu jëm ci wàllu mbënn bi, ak ki nga xamante ni aussi mooy Abdou Latif Coulibaly mi yor lu kàddu gouvernement bi, ñoo daje woon tey ngir waxtaan, jéem a saytu fii mbënd mi toll jamono ji ñuy wax ci Sénégal. Gannaaw bi nga xamante ni fee ci Gossas lu toll lu ëpp 170 millimètres ndox daanu na fa.
Ak fi nga xamante ni mooy Kaffrine, te nga xamante ni lu ëpp 160 millimètres daan na fa ci ndox. Gannaaw loolu ci la gouvernement bi jël dogal ngir li nga xamante ni mooy 10 at yi ñu jëm, ñu am benn plan bi nga xamante ni moom la ñuy tëral, fas yéene ci investir lu ëpp 700 milliards ak lu topp. Gannaaw si loolu aussi, gouvernement Sénégal fas yéene na mobiliser lu ëpp 600 sapeur pompier ak 400 moto pompe ak aussi lu ëpp 100 station ONAS yi nga xamante ni dañ koy mettre en service nuit et jour, bi nga xamante ni loolu moo wax li loolu mooy li nga xamante ni war na mën a tax ñu xeex mbiru mbënd bi gannaaw bi nga xamante ni jëwriñ yi teewoon nañ fi tey. Waaye ki nga xamante ni aussi mooy Abdou Latif Coulibaly xam la ne gouvernement Sénégal fi mu tollu tembe jógul pour saafara mbir mbënd bi, parce que mënul nekk. Li nga xamante ni moom lay def mooy jéem a indi ay mesures yi nga xamante ni dana jéem a saafara mbir mi ci li nga xamante ni ci at yi nga xamante ci li ñu tembe. Mais pour mbënd bi mën a dañ ci Sénégal, il faut que 10 ans ñu dem 10 ans ci kanam ñu doon koy mën a saafara ba mu jeex tàkk-tàkk. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom moo aju ci jot ci li nga xamante ni moom la amoon fii ci ministère de l'Intérieur.
Ñu lay gërëm di la sant, Pape Demba Cissokho, ñu koy jaajëfal kon di ko sant. Ca waxtu woowu nag ku dem Tëngéej moom ndox mu bari nga fay fekk, service yu bari tey jii boo fa bëggee dem jafe-jafe nga yàndal, koom nga doxatul na mu daan doxee. Askan wa joxoñ nañu nag mairie ba ci boobee situation, waaye it kilifa yu kawe yi gis ni wàllu assainissement defuñu ca dara ca dëkk ba. Ousseynou Thiam.
Ay yoon yoo xam ni daanaka ndox mi nangu na ko, ay service yu ci mel ni mairie, police, préfecture, Sénélec ak yenn institution financières yi kenn mënu faa àggee. Décor bi ni mel nag triste lool, metti nag lenn ci askanu Tëngéej.
Tëngéej may teewul lii fii saa yu tawee ville de hôtel de ville bi day taa. Je crois que ñoom de une fois de plus jusqu'à maa ngi réconforté li nga xam ne mooy député bi waxoon ne nañu vraiment élire maire yi au suffrage direct, population bi ñëw fal leen directement. Parce que lii bu amee ñun nañu xam ku liggéey, ku liggéey, ku liggéeyul, mais directement bu la population bi falee, ça veut dire que bu la population bi voté, ça veut dire que yow boo liggéeyulee da ngay dem sa yoon. Amatul ay tricherie di ot ay conseillers di leen jox ay millions pour ñu lay voté. Loolu def naa Macky Sall war na si jóg que vraiment cette loi là passé ba ñun ñuy fal directement suñu maire yi, dootul am benn intermédiaire.
Mu doon situation boo xam ne bii li ko waral moom mooy ñàkk ko entretien lii di réseau évacuation eaux pluviales yi, ci kàddu yenn waa Rufisque.
Mais lii dafa ñaaw, dafa ruslu sax ci dëkk bu mag bu mel ni Tëngéej. Tëngéej dëkk bu yàgg la boo xamee ne am na ay canalisation, ay canaux yoo xam ne tubaab yoo ko fi defoon ñu ngi fii, y a un réseau, mais pourquoi fonctionné wul? Defuñu liggéey bi, defuñu entretien bi ñu ci war a def, ndax fii ndox waru fi teg bu tawee. Donc loolu laal dafa nekk lu nga xam ne ñu ngi koy ñaawlu trop ñun population yi. Gis nga, kenn mënul dem fenn, marché bi kenn mënu fa dem, service yëpp fi mu nekk léegi kenn mënul accéder à ces services, la mairie mi ngi mel ni île.
Taw bu bëri bu nekk nag, phénomène bi daal dana am njeexital bu baax jëm ci wàllu lii di koom-koom gi, ndaxte lii di activités yi concentré wu ci centre ville bi léppay takkatémbe.
Kano yooyu mu doon wax ca la ñuy daal di taxaw, yenn yi kon suuf sa nangu na ko, yenn yi câble électrique yi jafe-jafe la yoo xamante ni ñi yëngu ci wàllu ndox mi dem ñi ngi koy dund. Ouvrier yooyu ni difficulté yu métti daal la ñu àndal ci seen liggéey boobu, ndem sax seen yéene ngir jëlee fi ndox mi mi ngi fii. Pape Cheikh Ndiaye Diouf, Mardian reportage.
Ay marto yu ñuy dàcc ci bant yi, ay ouvrier yu yëngu ci liggéeyum fer di liggéey ci canal yi di tax ndox mi bañ a tàkk, muy liggéey bu metti loolu.
Liggéey moom métti na trop, mais sant Yàlla quoi. Xam nga rek ñun benn instant nii ay soutien de famille lañ.
Fu mu nekk nii métti na parce que ñu ngi nekk en période taw hivernale, loo mujjee gas day màbb ak ndox bi quoi, mais day métti pour liggéey.
Donte metti na lool, ñoom li leen soxal mooy dimbali askan wi ci nawet bi.
Comme ni dañ ne day taa quoi benn instant nii te il faut fi am ay canal ak yooyu noonu, ñun moo waral ñu indi ñu fi, ñu ay ferrailleurs lañ quoi. Dimbali askan bi, dimbali waale suñu bopp aussi, voilà moo ñu tax di xëy si fii nii.
Population bi la ñuy liggéeyal quoi, te bon aussi tamit fii suñu réew la Sénégal, li ñuy liggéey c'est pour ñun ñëpp, du waa pour waa Ouest Foire rek.
Gas doon lu metti ci kaw loolu, saa su ne mën nañu jànkonteel ay accident ci seen bërëbu liggéeyukaay.
Parfois nga nekk ci pax bi, kii bi mujjee dagg suuf si fekk si gars yi, yooyu yëpp ay risque la quoi. Waaw, moom tey ba parfois courant, câble courant yi, xam nga ndox bi, yooyu yëpp tamit wóorul quoi.
Fii jeune la boo xamante ne nii dañuy gas ci terre bi la, Lu ne nga ciy gis, ay courant, ndox, tuyau ONAS yi, léppay jàll. Mais lu ci nekk rek, bu ñu ci yegg see rek, après dañuy xool naka lañ koy defee ba jàll foofu.
Bu nawet bi yegsee, bëri na bërëb yoo xam ni ñiy manœuvre dañ fay yëngu ci wàllum liggéeyu canal yi. Ñoom ñooñee saa su ne mën nañu jànkonteel ay jafe-jafe, mu doon baax loolu ñu jël ay matuwaay ngir seeni kaaraange.
Ñii ña nga woon ca Ouest Foire, dañuy daal di dem ba Grand Yoff. Grand Yoff nag, bu ñu fa demee ca marché ba la ñu yàggi foofa, ñoom ña nga caay difficulté dugg fa neexul, waaye it jaay fa neexul. Commerçant yeeg yëpp bokk di naqarlu bi situation. Maymuna Njaay.
Boo demee marché Grand Yoff, lii nga fay fekk: ndoxum taw mu jaxasoo ak ndox yi ball ci foos yi, sonal loolu jaaykat ya.
Noonu moom lool ñii daal bi ne xet bon la àndal. Ñu bari duñ ñëw bu commencé taw nii, ñu bari duñ ñu ñëw marché fooy jaar ndox yi bu bonee ni foo doo bëgg a dëgg say tànk ak yooyu salte bi loolu.
Lii nag dugguleet, ndax saay su nawet bi teroo, ñiy liggéey ci biir marché bi coono yi la ñuy dund. Ñu xalaat ni saafara bi mooy ñu wutal leen ay jumtukaay yu ndox mi mën a jaar.
Canal la ngi ne le day fat 2 fan 3 fan mu fat. Kon jarul woon def canal, parce que canal bi defar nañ ko, te canal bi dafa waroon am ay pañe, ay pañe yi nga xam moom mooy segg salte beeg lépp. Waaw, nga xamante ne ndox bu ñëw day dem, du sax fatt. Xam naa ne kii, xam naa ne ñàkk am peñe bi moo waral muy fatt.
Ci ñiy yëngu ci biir marché Grand Yoff, jaaykatu ganaar yi bokk na ci ñi gën a ami tolof tolof. Ñuy ñaan rekk ñu xoolaat seeni nekkin.
Marché yëpp am nañ place yi fi ñu jaay ganaar ba mu des nun. Ñun moom place moom mooy li ñu jaaxal daal. Ñun mën a dimbali ba ay place fi ñuy jaayee moom dana arrangé lool. Xam nga lii métti na. Bu wisee rek am nañ problème. Moom kay taw yi nag moo gën si moom la ñuy ñaan Yàlla muy taw, waaye nag bu ñëwee rek nu xaw a am jaaxal te ci li ñuy liggéey moom.
Marché Grand Yoff, booy seet, bokk na ci marché yi sàkku système de drainage des eaux pluviales, di ay pexe yuy mën a tax ndoxu taw bi bu ñëwee du taa benn yoon. Dina taxit coono borom taabal yi saafarawu.
Medina Gounass moom taa dëgg la def, te jàpp nañu ni nawet bu ñëw askan wa situation booba la ñuy dund. Canalisation ya fa ne baaxul, waaye tey koppar yoo xamante ni war nañ koo mën a jëfandikoo, kilifa ya fa ne nee nañ amuñu ko. Waree Sarr ci loolu joxoñ na baaraamu tuuma kon njiitu réew mi moom Macky Sall. Nee na bi muy wàcc kon ci terrain bi naan day def ay visite ak yu ni mel, dafa waroon a dem dëgg ca ña nga xamante ni ñoom la njox mi sonal, te gis na ni doxalewul noonu. Danañu ci dellu si 7 waxtu ak Marie-Christine Mendy. L'hôpital Abass Ndao, doon nañ leen ko wax, liggéeykat yi ci altine ji assemblée générale la ñu amaloon. Juróom-ñaar ca ñoom la ñu dàq, ñett ca ñoom seeni payoor jotatuñu ci. Ñu gis ni nag ak jalgati dafa am foofa ci seen wàllu kilifa. Ñooñu neneen la ñu waxee. Fatou Bintou Konté ma nga woon ca ndaje ma ak Mohamed Dieng.
Gannaaw ba ñu toogee ay diir nekk ci jàmm, liggéeykatu hôpital Abass Ndao yi jugaat nañu yëngu. Tey nag ñu amaloon ab ndaje. La ñuy naqarlu bokk na ci dàq ba ñu dàq juróom-ñaar ci seeni naataango ak tamit ñett ñi nga xam ne danoo suspendre li nga xam ne mooy seeni payoor.
Directeur hôpital Abass Ndao muy Youssoufa Ndiaye dafa xëy jël ay agent ñett si suñu biir, mu dagg seen salaire depuis le mois de juillet. Loolu doyu ko, mu xëy ajuma bi, mu xëy jël juróom-ñaar ci personnel bi, licencié leen, dàq leen. Mais ñu yaakaar ne loolu mu def tegu ko fenn, tegu ko fenn, parce que nit ki su fekkente ne da nga ko bëgg a dàq ci liggéey, bu njëkk mooy da ngay am, da nga koy adressé, maanaam da nga koy yónnee benn bataaxal bu ñu naan demande d'explication, mooy benn. Beneen bi mooy, beneen bataaxal bi mooy da nga koy yónnee avertissement, mu xam li mu def. Beneen bi mooy blâme.
La ko waral, boo dégloo kii di Diarra, syndicaliste ci biir hôpital bi, jàpp na ni ñaawlu ga ñuy faral di ñaawlu doxalinu hôpital bi rekk la.
Te nit ñi duñu noppi, parce que tant que hôpital bi defaruñu ko, duñu noppi. Ñun su nekk ci hôpital boo xam ne pour nga fayeeku da ngay dem ba le 18 ba le 20. Hôpital bi heure supplémentaire 2012 ba tey fayeekul. Point indiciaire 2.4, yokk nañu salaire ñëpp ci réew mi sauf ñun. Beneen affaire aussi mooy 59 agents yi am nañ arrière boo xam ne fayu leen. Mais loolu yëpp soo ko tegee fële, moom mi ngi continuer de recruter ñu ko neex.
Moom directeur hôpital bi dëggal na lii di licenciement yi te jàpp na ni ci yoon la ko teg.
Bi war ci jëf yi ñu jëf yi moom lañ leen teg lu garaaw li tax ma dàq leen. Te nee naa it bu ko 100 nit defoon ci biir hôpital yi ma dàq leen. Ñàkk leen dàq bu ma ko defoon kon du ma def sama liggéey.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi nag, jamono ji dañoo fas yéene xeex ba jeex ngir mën a jot seen àq ak seen yelleef. Ba tax ni dañoo fas yéene saisir ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yor hôpital bi li.
Ma ne ay intérêt partisan taxumaa jóg.
Ñi moom dañoo booloo, ñoom nag ay boromi diplôme lañ waaye amuñu xëy, mer loolu jëmale ci gouvernement bu Abdoul Mbaye xamante ni moom mooy seen coordonnateur. Nee na nguur gi fi ne amul benn yéene taxaw ci xëyum ndaw ñi di ko régler. Loolaa waral nag ñoom àllarba ji, maanaam suba, manifestation la ñu jàpp ca place de l'Obélisque. Nee nañ bu 9h jotee la ñu fa bëgg a manifester, ñu am wala ñu ñàkk autorisation bu préfet, danañu wàcc kon ci mbedd mi. Babacar Ndour am kàddu yu mu ci dénkaaw signaté Atanar ba ci caméra bi.
Dafa mel ni li Olof Njaay di wax naan bukki bu lakkee taat day bëgg morom. Dégg nañ ko jamono ji nga xam ne nii.
Ñëpp la ñuy woo place de l'Obélisque alarba bii di ñëw, maanaam ginnaaw suba, bu 9h jotee ci suba ci la ñu commencé manifestation bi. Toog bu soobee Yàlla dinañu publier benn manifeste boo xam ne dinañ ci wone ci lu leer a leer que ne gouvernement, sunu gouvernement bii moom moo amul vision politique. Sunu gouvernement bi moom moo amul courage politique, mais mun nañu régler problème yi xëyu ndaw ñi. Mun nañu ko régler te keroog dinañu ko wone, dinañ ci indi ay firnde yu leer. Étudiants yi ñu ngi yokk seen inscription yi wala ñu imposer ay limite d'âge. Loolu moo tax ñu ne jeunesse bi moo war a am fula, peuple sénégalais moo war a am fayda, waruñu nangu une dictature encagoulée. Donc ñu ngi ñaan ñëpp keroogee ñu wàcc ci mbedd mi te incha Allah di nit ñi dinañ wàcc te dinañ wone seen naqar. Ñun jàpp nañ ne lépp lu ñu loo xam ne waroon nañ ko def, def nañu ko. Waxoon nañu nag préfet ba mu ñu teree suñ marché bu mujj bi, waxoon nañ ko ne dootu am na loo xam ne dootuñu ko nangu, am na loo xam ne dootuñu ko nangu. Yoon dafa am lum ñu may, yoon dafa am moom lum ko may, te bu loolu amul warul interdire. Donc bu ko interdire ci yëfu maa tey duñu ko nangu.
Foofa pàgg guñu fa, waaye teg nañu ci ñoom loxo. Ñett ci ñoom jàpp nañu leen, dañoo demoon ñoom étudiants yooyu di sensibiliser seen yeneen naataango ci seen marche boobu ñu bëggoon a amal suba ci àllarba ji. Ba daal ñett ci ñoom kon jot nañu leen a jàpp. Danañu dellusiwaat ci boobee xibaar. Wax ci beneen kuréel bi yoon, ay professeur yu génn FASTEF promotion 2011 lëmb. Ñoom li ñuy laaj du ñàkk ci wàllu xëy la ba tey, ndax ñu dugal leen fonction publique. Loola la ñu bëgg. Ministère de l'éducation nag la ñuy waxal, waaye it ministère bi yor wàllug finance, koppar yi ngir ñu gestu leen seen ëllëg. Dañ ciy déglu Njaga Seen ña waxtaan na ci ak suñuy naataango.
Waaw, lii suñu jàmbat tey mooy dañu seetlu ni depuis bi nga xamante ni régime bi ñëw na ba léegi, dañu am ay problème ci suñu titularisation, ndax saa su nekk sortant de la FASTEF daf daan def un an de stage probatoire. Bu at boobu jeexee dañu lay titulariser. Maintenant gis nañu ni ci dépôt yi dafay am problème. Ren ñu indil ñu procédure yu gudd yoo xam da ngay déposer lii, déposer lii, déposer lii, mais bu ñu déposer aussi, bu demee ba yegg ministère des finances, ñu daal di rejeté waat dossier boobu. À ma connaissance, plus de 500 et quelques dossiers ont été rejetés, te amu ci benn boo xamante ni avertir nañ seen borom ne leen seen dossier dañ ko rejeté. Am nañ lu ñu naqari trop trop trop, parce que amul benn génération boo xamante ni mës na fi jaar situation bu mel ni am, mësul am. Donc ñun nag bëgguñu nekk les premiers. On lance un appel ñoom ñëpp, ñu leen di wax ni ku ci nekk fu mu ci war a taxaw na ci taxaw, ñu diligenté ko balaa octobre laay wax, balaa octobre au moins ñu am ci ay tournures yu leer nañ, xam fan la suñu situation jëm. Vraiment nous leur lançons un appel.
FASEG moom ba tey waxtu woowu ma nga ca wàllu tàggat nit ñi ngir ressources humaines yu baax. Am na kon beneen filière bu ñu ubbi, master en management des infrastructures publiques. La ñu bëgg daal mooy bu ñu génnee ci domaine boobu ñu am ca ñoo xam ne dañoo xarañ loolu. Ci altine ji nag la promotion bu njëkk bi génn. Nafissatou Sylla teewee remise diplôme bi.
Ñii nag dañuy yëngu ci saytul ci lépp luy jumtukaay lu soxal askan wi. Ñii nag ñoom ñooy promotion bu njëkk bi nga xamante ne faculté des sciences économiques et de gestion bu université Cheikh Anta Diop tabb. Ñoom ñi nag ay professionnel lañu, maanaam ku ci nekk am na ci looy liggéey. Te tey ji li leen war mooy yëkkati défi bi nga xamante ne moo soxal Afrique ci wàllu infrastructure, muy lu am solo bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur programme bi le.
Diplôme bi dafa nekk programme bu bees, programme boo xam ne booy gëstu ci àdduna bi pour nga gis ko dina jafe, ndaxte dañoo toog ñu gëstu lan mooy besoin Afrique, lan la Afrique soxla ci wàll infrastructure. Programme bi nag pour Afrique yëpp la. Dañu bëgg tàggat ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu xarare, ñu jàngal leen nan la ñuy defee gestion management, ndax dafa nekk lu wute. Dafa nekk programme boo xamante ni Pour nga mën si réussir bu baax, il faut nga am ay compétences techniques, xam lu bëri si wàllu xarala, ba pare nag dolli si xam nan la ñuy gérer réew si wàllu infrastructure ak nan la ñuy gérer entreprise infrastructure.
Liggéey ci wàllum jumtukaay yu xarala yi nag nekk na lu xaw a doy waar. Ngir doyen bu FASEG nag, war nañu ut ay politique yu bees pekk te mu soxal domaine yépp.
Muy Sénégal muy Afrique, dañu soxla ay nit yu mën a gérer affaire infrastructure nag, ndax ndekete nekkul lu yomb. Infrastructure dafa nekk secteur bu li ñuy wax particulier, du comme li ñuy produire li ëpp si biens yi ak services yi ñuy gis. Dafa nekk daal loo xamante ni dafa doy waar, dafa uteeg biens ak services yi nga xam dafa yu bëri la yi ñu xam si wàllu ni ñu koy financé, si wàllu ni ñuy defee études yi, si wàllu ni ñu koy defee design bi. Yooyu yëpp daal dafa laaj ay xam-xam yu pointu, ay xam.
Ñii nag doogee jot seen lijaasa ci master bi, li leen gën a soxal jamono ji mooy fexe ba promouvoir lépp lu aju ci wàllum politique publique ci infrastructure.
Am na yu bëri yu ma ci jëlee ci ay wàll, ci wàllu xam-xam, ci wàllu mën-mën yoo xam ne yaakaar naa ne war naa ko mën a jëriñoo pour jëriñ réew mi ak Afrique yëpp.
Promotion bu njëkk bi nag toll na ci 33 étudiant. Formation bi ñu ngi ko amaloon ci 2 at, sekk kook université bu Makerere ca Uganda ak université bu Pretoria ca Afrique du Sud. Ñi financé programme bi le nag mooy Development Bank of Southern Africa.
Addu ci 10e édition caravane consultation, waaye it faj askan wi te duñu fay dara. Bi yoon maladie chronique, feebar yu yàgg yi la ñu ko jagleel, rawatina lii di kon feebar yi nga xamante ne dafa mën a laal roño. Ab l'enquête ñu def ko ci yenn gox yi fu demee ni Géewul ak Ndar. Foofa gis nañu ni jàngoro ja ma nga fa, te nag ma nga fay bëgg a bari. 100 boo jël 40 am ko fa, ba waral daal ñu bëgg ci ay matukaay. Loola jàngat li professeur Boucar Diouf moo ko xamle. Thierno Fall di leeral yëf yi fuñ ci toll.
95 ndaw di yëngu ci wàllu wér-gi-yaram, di ay docteur, ay pharmacien, ay chirurgien ak ay dentiste. Ñoom nag teew nañ fii ci diwaanu Kébémer ci fukkeelu édition caravane consultation bu Kébé Santé. Ren ji nag thème bi ñu ngi ko gën a fësal jëmale ko ci fagaru ci yenn jàngoro yi nga xamee ni ñoo gën a sonle ci askan wi, rawatina jàngoro yi di tukkee ci doye dik roño.
Façon feebar yi am léegi moom la ñuy wax doye di roño, ñu koy wax diabète wala hypertension. Dañu gis ni boo ko bàyyee ba mu feeñ ci sa yaram ba mën la rek, daanaka feebar bi mënatalootoo ko dara. Alors looloo tax nag léegi dañuy indi ay jumtukaay yoo xam si day jublu ci nit ñi pour di leen càmbar.
Kii di professeur Boucar Diouf doon animé ab conférence ci wàllu jàngoro jooju, xamle na ni fii ci diwaanu Sénégal ay résultats yu doy waar tukkee nañu ci ay enquêtes yu nga xamee ni si ñu ngi ko doon amal ci yenn gox ci Sénégal jëmale ko ci jàngoro jooju.
Ci muy Saint-Louis di Guéoul wala ci suñ journée du rein ñuy def, te résultat yi ñu am def ñoo tiital, parce que soo 100 boo gis presque 40 yi am nañ insuffisance rénale.
Ci ndaje mi nga xam ni si ñu ngi ko doon amal fii ci diwaanu Kébémer, askan wi nga xamee ni ñoo dëkk fii ci diwaan gi sàkku nañ ci nguuru Sénégal ñu tabaxal leen ab hôpital.
Fi mu nekkee diggante Ndar ak Ndakaaru, diggante Lompoul ak Touba, ni fa daw ci oto di dem ak a dikk, tax na ba tey ak accident yi ni muy bëree, tey ñu am benn hôpital boo xam ne dina mën a jël en charge accident yooyu yëpp, mais aussi population Kébémer war na tey ni mu toll ak dëkk yi ko wër mu am hôpital.
Ginnaaw bi liggéey bi jeexee nag, seetlu na ni 3100 nit ñoom jot nañoo nemmeeku seen wér-gi-yaram ci kenn fayu ci dara. 287 ñoom nag seet nañ leen ci jàngoro yi nga xamee ni si moo tukkee ci doye dik roño.
Xibaaru bitim réew la ñuy agsi ak lu soxal Nigéria ak ñu jàpp ni moo fa jiite secte bi di Boko Haram. Police nee na teg na ko loxo. Égypte foofa it que ñu jiite jàpp ni moo jiite frères musulmans yi, police it ne jàpp na ko. Dana amit yeneen xibaar yu soxal Pakistan. Aminata Mbare Sow.
Armée bu Nigéria daal di xamle ki jiite Boko Haram daal di nay faatu. Ababakar Shekau bokkoon na ci nit yi ñuy gën a wër foofe ca Nigéria. Moom mi jiite woon Boko Haram nag, nee nañu mu ngi faatu ginnaaw ay jàppante yu amoon diggante moom ak waa armée. Loolu nag mu ngi xewee ci 25 ci weeru juillet jàpp 3 fan ci weeru août wi ñu nekk.
Ca Égypte moom, kii di Mohamed Badi jiite woon les Frères musulmans, moom la police daal di teg loxo. Loolu nag mu ngi xewee ci guddib altine jàpp talaata. Mohamed Badi nag moom, police ñu ngi ko doon wër ginnaaw bi jàppante yi tàmbalee foofee ca Égypte. Ginnaaw bi loolu amee nag, Frères musulmans yi daal di tàbb kii di Mahmoud Ezzat mu nekk guma seen jiit. Arrestation guide suprême boobu nag dina doon lu metti loolu ci Frères musulmans yi, bu ñu jàppee ni ñu bëri ci ñoom ñu ngi ca prison ba. Ca Pakistan, Pervez Musharraf la ñu tuumaal ne dafa dugal loxoom ci faatu kii di Benazir Bhutto. Soxna soosu nag ñu ngi ko faat ci atum 2007, ginnaaw bi mu doon amal ab campagne électorale ngir bokk ci élection législative yi ñu fa namoon amal. Moom nag di Pervez Musharraf nekkoon général de l'armée, mooy kàngam gi ñu njëkk tuumaal ci wàllu faatum nit. Soxna soosu nag biñ koy faat, moom moomu di Pervez Musharraf moo fa nekkoon njiitu réew, te moom nee na liñ koy tuumaal dara amu ci.
Bàkk bi jib na, tàggat yaram, benn ponk la ñu koy jagleel Afrobasket ca Abidjan. Tey jii kon lay door ak jongante yi Sénégal di door di tey matcham. Foofa la ñuy daal di dem directement fekk ji ka ñu fa yebal, Cheikh Tidiane Diawo. Cheikh Tidiane, gannaaw ba ñu la nuyoo, lu ñu mën a jàpp ci xibaar waxtu wi? Yaa nga ca stade ba kon.
Waaw, Ngoné Ngom, maa ngi lay fay. Dégg-dégg bi nag xam naa jafe na lool, ndaxte fii ñu toll ñu ngi presque à 30 minutes du coup d'envoi du match Sénégal ak Égypte. Mu mel ni nag fi nekk ni daal palais des sports bi daal comme Malick Ndiaye, parce que ñàkkul ni sax fi nga toll xam naa yaa ngi dégg sabar yi yëpp di jolli. Salle bi sax dama ko mujj génne lu sori sori ngir rek mën la dégg, ndaxte ambiance bi ci biir moom tàng na lool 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 lool. Mu mel ni 12e gaynde bi fi nekk moom pare nañu ngir jàppale équipe nationale bu Sénégal ci match bu njëkk bi nga xamante ne da ko nar a seq ak Égypte. Compétition bi nag, Ngoné, léegi la commencé woon ci diggante Mozambique ak Centrafrique. Loolu sax beneen poule la woon. Mozambique moom moo mujj doo ci match bu serré serré, mais fi mu nekk nii nag match bi ñu soxal la ñuy xaar ci diggante Sénégal ak Égypte. Égypte, xam ngeen ni ci ay jamono bokkoon nañ ci ténor yi fii ci Afrique, waaye nag ñu xaw a dem ba xaw a wàcc tuuti, mais taxul ni ba léegi équipe bu mag la. Ñu bari fii xaw nañ leen ragal parce que xamuñ lu ñuy andi. Waaye nag Sénégal nag wóolu na ay ndawam. Équipe bi daal entraîné nañu bu baax, donte bi ñuy ñëwee fii sax xawoon nañu am ay problème d'entraînement, parce que benn salle de sport moo fi am pour 13 équipes. Équipe bu nekk dañ ko jox tranche horaire, ba tax na ñoom tey jii ci suba sax, te mu si ngoon entraîné wuñ, waaye tey ci suba jotoon nañu dem ci benn salle sapeur pompier yi. Foofu la ñu jot a tàggatoo tey ci suba ngir rek mën a préparer jongante bi bu baax a baax. Jamono ji nag joueurs yi ñu ngi ci parquet bi, commencé seen échauffement rek ngir waajal jongante bu am solo bi ci diggante Sénégal ak Égypte, nga xamee ni nag faw Sénégal gagné su bëggee, parce que tey su gagné daanaka assuré gum na benn place huitième de finale. Te objectif Sénégal mooy jël pay ci poule bi nga xamee ni mi ngi ko seq équipe yu mel ni Côte d'Ivoire ak Algérie. Soxna Ngoné.
Ñu koy gërëm di ko sant, Cheikh Tidiane. Niñ ko waxee, benn ponk la wàllu tàggat yaram, dañ ciy dalal gan gi, Makhtar Ndiaye. Makhtar Ndiaye, champion d'Afrique 97, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Ni ko Cheikh waxee, dans 30 minutes Sénégal di dugg ci compétition boobu, Égypte lay dajeel. Mais bu ñu ko xoolee, nekkul ci poule bu yomb. Lan mooy chance yi tey jii Lions yi ci compétition bi?
Ah, tout d'abord maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Je crois que équipe bi équipe bu jeune la ñu am. Am nañu ay boy yu ndaw, am nañu chance comme six autres équipes. Foog naa ci six favoris yi la ñu bokk. Match bi nag, bon, c'est un match important parce que il faut que mu déterminer restant kii bi. Mais nañ lañ ñaanal rek, parce que moi je suis confiant. Foog naa ne que bu ci Yàlla àndee, parce que Coupe d'Afrique il faut nga am chance tamit. Xam nga suñu poule jafe na, mais foog naa talent bi ñu am ak chance bi ñu am, foog naa mooy que am nañu yenn joueurs yoo xam ne ils ont vécu.
Mais yaa ngi naan c'est une équipe jeune, mais bu ñu xoolee ci wàllu préparation, est-ce que yow ni ñu waajalee jongante bi doy na la, bu ñu xamee ne yenn équipe yi ñu ngi woon Europe ci ay tournée yooyu pour gën a taxaw, ñun yàggul dara bi ñu ci taxawee ak préparation locale, est-ce que dal na sa xel par rapport ak niveau Afrique fi ñu jëm nii?
Waaw, mais xam nga tamit foog naa fi mu ne nii tollu préparation wees na. Foog naa fi mu ne nii, xam nga, dem rek Xeex moo ci des.
Mais est-ce que niñ ko waajalee yow, ça te rassure?
Waaw, bon, ni ñu ko waajalee, xëy na am na ay manquement, xëy na mënoon na gën, mais comme que ñu ngi ci compétition bi fi mu ne nii rek, nañu bàyyi loolu yëpp teg ko suñu ginnaaw. Xam nga, concentré wu ci mission bi. Mission bi mooy dem reconquérir titre bi. Dina metti nag, c'est pas moom du yomb lool, mais bon, nañ dem rek jéem a def góorgóorlu ba xam.
Mais reconquérir titre bi, depuis 97 mooy seen génération la ñu gëj a am coupe bi teg ko suñuy loxo. Sa jàngat, lan moo waral tey ji gàllankoor yooyu?
Foog naa bon, mosuñu am ingrédients yi yëpp en même temps. Des fois dañuy am équipe bu baax, du ñu am coach bu baax. Des fois ñu am coach bu baax, am ay joueurs yu manqué. Xam nga, yooyu yëpp foog naa il faut ñu dajal lépp, parce que ñun suñu chance bi ñu amoon mooy que benn génération la woon, on se dañ ñëpp dañu xamante woon. Xam nga, du soxla sax entraîneur woo la pour nga ñëw jouer si, parce que sa ay copains ñoo nekkoon ci équipe bi. Xam nga, dañu yàkkamti woon équipe nationale, bu ñu wooyee dañuy yàkkamti ñëw. Foog naa il faut ñu dellu si waat ci jamono yooyu nga xam ne di revaloriser maillot national, parce que bu ma gisee yeneen dëkk yi, nit ñi ni ñuy reyantee pour ñëw équipe nationale, te ñun suñu dëkk mu am joueur yoo xam ne bon, war nañu mun ñëw jàppale ñu boo leen pour quel que soit raison yi. Xam nga, du ñu ñëw, xëy na administratif, xëy na.
Mais est-ce que xam nga ay joueurs yoo xam ne après même jongante bi, xëy na ndem nekkuñu Abidjan, dinañ mën a ñëw pour dooleel équipe bi mu gën
Waaw, non, bëri na ci, bëri na ci, bëri na ci. Amin comme góor gi fi mu ne nii, année bi mënul jouer Coupe d'Afrique bi, mais dina ñëw incha Allah, buñ ko waatee dina ñëw. Am na ñeneen ñu nekk France, Abdou Mbaye, beneen booy la boo xam ne ñëw na fii jouer équipe de France, équipe de France A prime bi, mais sénégalais la, papam sénégalais la, yaayam sénégalais la, papam joué na équipe nationale. Xam nga, mais yooyu yëpp il faut que ñu teel si jóg.
Liggéey ci daal.
Voilà.
Ñu lay gërëm di la sant, Matar Ndiaye, champion d'Afrique 97. Yaakaar ni bi yoon coupe bi dina ñëwaat Sénégal ak compétition bi ñu door nan Lions yi. Kon bonne chance. Wéy ci wàllu xibaar yi ak ponk bu mujj bi, yéen kay yàgg bu Diouf.
Ñu door rek ak wàllu politique ci L'Observateur. Ki fi nekkoon premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye di addu jëmale ci défaitu PDS ci élection présidentielle 2012. Ki fi nekkoon premier ministre ci nguuru Abdoulaye Wade di xamle ne yoonam nekkul ci defetu PDS boobu, askan wi seen bopp ñoo fayu gannaaw bañ leen sonale. L'Observateur ñëwaat na itam ci njiit bu yees bu ACRTIS, maanaam jëwriñ bi ñu denk lépp lu aju ci xeex sinébar fii ci réew mi. Ñu deseeg wàllu sinébar ak Le Quotidien bi ñuy xamal ne commissaire Cheikhna Keita dinañu ko déglu. Loolee aju ci l'enquête bi ñu sumb gannaaw coow li juddu ci biir police bi. Bile enquête taxal yeneen kilifa ci biir police bu Sénégal, te boo moyul fii ak i fan dinañ leen xam. Beneen enquête bi ñu sumb, loolee aju bi yoon ci wàllu entreprise yu yëngu ci wàllu tabax ay bâtiment ak yeneen fii ci Sénégal. Direct Info di ñu xamal ne mat na 400 entreprise yoo xamante ne ni ñuy doxale dëppoowul ak yoon. Beneen mbir bu dëppoowul ak yoon mooy li xew douane. Douane bu Sénégal ci wàllu recette dina dugal bés bu nekk lu toll ci 1 milliard ak genn wàll ci wàllu koppar, te mënul am ba tey budget bu jege milliard ngir mën a amal liggéeyam ni mu ko soobee. Le Populaire wax itam ci wàllu mbënd mi ak benn màgget bu jigéen atam toll ci 79 at, mu ngi wuyoo Adama Wade. Moom mu ngi xamle ne ñàkk na lépp ci ndox mi, ay doomam, ay bagaasam ak itam dooleem. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram ak Afrobasket. Gaynde yu góor yu Sénégal di waajal compétition bi le, ñoom nag dinañu janoog tey ak waa Égypte. Ñu desandi ak wàllu basket ak équipe nationale góor ñi bu Sénégal. Démb nag, Le Populaire ne nees tuut gaynde yi duñu entraîné. Li ko waral, équipe bu Côte d'Ivoire bi ñu noppee war a may équipe bu Sénégal, dañu lànk ne duñu génne terrain bi. Bu ñu amuloon fula, duñu mën a amal li nga xamante ne mooy seen tàggat yaram. Wàllu làmb, ñu jox kàddu gi Balla Gaye 2, Modou Lo, Garga Mbossé ak Gris Bordeaux. Ñu àddu jëmale ci xaralu bees yi wala sax informatique. Loolu ñu wekk ko ci Facebook, Twitter mbala sax Skype. Ñu bëri si ñoom ne xamuñu li ni mel te duñu ko faral di jëfandikoo. Ñu jeexale ko Walf Grand Place bi ubbi xët bu yaa jagleel ko rek xeetu pecc bu bees bi lëmbe boîte de nuit jamono ji, ñu koy woowee passa passa. Ñu jàpp ne xeetu pecc la bu xaw a jéggi dayo.
Ibou Diouf, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ci xibaaru digg bëccëg yi. Fii nag la ñu yem ak yéen, incha Allah 19h 20h rédaction bi dana dellu si ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.